Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, di ñu bàyyi xel fu mën nekk ci àdduna bi yëpp, ñoo ngi nuyu baax, di leen ziyaara, di leen balaq baax, di leen balaq, di jël nuyu ak ziyaar bi Cheikh Ahmadou Mountakha Mbacké mi fi nekk Seexul Xaddim, di ko ñaam yàgg fi loolu te wér, ak ñëwoo Seexul Xaddim gi yëpp ci barke Seexul Xaddim. Mu mel ne ñoo ngi fi ci Touba Bolzano ci bis bi nga xam ne moom lañ baaxoo amal, muy cant Seexul Xaddim. Ren nag doon juróom ñetteelu yoon ñu koy amal ci ndigalul Cheikh Mouhamadul Mountakha moom Cheikh Mouhamadoul Bassir mi fi nekk Seexul Xaddim. Yàlla def nag ñu am tawféex toogaat ak suñu kilifa, suñu sëriñ, sëriñ maam Cheikh Anta Mbacke moom Cheikh Mouhamadou Mourtada Mbacke Ibnu Seexul Xaddim. At mu nekk, wax dëgg Yàlla, muy dagg ay yitteem yëpp di teew si bis bi, di ko ànd ak mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo nekk fii ci Touba Bolzano. Kon dañ koy jox kàddu gi rek mu nuyoo ak mbokki taalibe yi. Kon sëñ maam Cheikh, ñoo ngi siyaar bu baax, di la jox sa wàccuwaay, di la ñaan Yàlla maam taxawaay yàgg, nga yàgg fekk bis bi, yàgg ko ànd ak ñun ci barke Seexul Xaddim, ci barke sa wajuru tedd wa, al mujaahidu akbar Cheikh Mouhamadou Mourtada Mbacke Ibnu Seexul Xaddim. Sëñ maam Cheikh, bismillah.
Mbokk jullitu àdduna bi, mbokk taalibe bi, auzu billaahi mina sheytaani rajim, bismillaahi rahmaani rahim. Mbokk jullitu àdduna bi yëpp ak mbokku taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu ca di leen ziyaar, di jiital ci nuyoo bi ki fi nekkal Serigne Touba ca mati ko sëkk, muy Serigne Mountakha mu Cheikh Mouhamadoul Bachir. Damay wax ne yoon wi de mës sa màgget, waaye beesaat na peq. Damay faral di wax ne jigéen ñi ci yoonu murit, ci tënk rek, nañuy xool ci ku baax ka di Soxna Jaara Buso. Ku ci xool de doo jëf dara ba naw ko, ndax pëssee fam ak mbaaxam. Waaye damay wax ne jamono bi ñu nekk itam, képp ku xool ci sëñ Muntaxa, ci pësseefam, ci bëgg xam-xamam, ci ragal Yàllaam, ci oyofam, defe naa ne da nga beesaat peq. Kon Yàlla na ko Yàlla dëgëral. Ñu ngi jiital ci nuyoo bi itam ki nga xam ne moo nekk jiite kër Cheikh Mamadou Mourtada, muy sëriñ Mamor mu Cheikh Mamadou Mourtada. Waaye sëñ Bas mii nga xam ne mooy taxawee bis bii, tabarkàlla, ni sëñ Muntaxa mu baax ma di yeesale mag ñi, moom itam ndaw ñi noonu la leen di yeesale. Ñu ngi koy jiital ci nuyoo bu baax. Bis bii ñu bari ci Europe dañ fiy daje, waaye dañ fiy jàngewaat ab yar, jàngewaat fi ay teggin, jàngewaat fi pëseef. Man sama bopp de, wax dëgg Yàlla, su ma egsee dama fiy soñoowaat bu baax. Kon ñu ngi jiital sëñ Bas mi nga xam ne mooy taxawal bis bi, di ko ñaanal Yàlla na ko Yàlla dëgëral ca lépp lu nu fi def itam suñ borom ba nangu ko tabaraka wa taala. Italie nag dafa nekk dëkk boo xam ne maanaam damay faral di wax ne ñoom de dañuy ay royuwaay, royuwaay lañ, loolu la suñ borom def, ndax dëkk bii mooy capitalu nasaraan ci àdduna bi. Waaye wax dëgg Yàlla, pëseef bi fi ne ak taalibe gi doo ko gis fenn nag. Fépp nag la sëñ bi nekk. Foo dem ci àdduna, boo demee ci gox yi, boo demee biir Sénégal, nga dem Fuuta, nga dem Kajoor, nga dem Bawol, nga dem Siin, nga dem Saalum, pëseef baa nga fa, macha Allah. Waaye boo ñëwee fii ci Italie nag, pëseef bi nga fay gis pëseefu mag ñi rek la. Kon Yàlla na ko Yàlla dëgëral. Kon ñu dollee góorgóorlu ci nekk benn, ni ñu suñ borom di waxe ci Alxuraan: "Wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu." Jàpp ci buumu Yàlla gi lislaam ca bañ a tàqalikoo. Ca it innamal mu'minuuna ixwatun fa aslihu bayna axawaykum, maanaam jullit ñëpp ay mbokk lañ, ca nañ rafetal mbokk gi. Loolu kilifa yu baax yëpp dañ ci daan dox. Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul moo njëkk a wax nañu bu leen noonu kuy wax laa ilaaha illallah. Suñu waayjur di suñu sëriñ ba Cheikh Mamadul Murtada, nii nga xam ne Cheikh Sidil Muxtaar mu baax mi def na ko ci woote bennoo, kenn jiituwu ko ci woon, ndax daf daan wax ne lislaam, këru lislaam. Léegi rek laa koy wax ay nasaraan bi may ñëw ci train bi, ma ne leen, biñ ma laajee ne ma yow ci ban diine nga bokk, ma ne leen man diine yi lislaam ci laa bokk. Waaye nag diine yi lislaam ñun yoon wiñ ci jël yoonu jàmm la, maanaam yoon wuy wane jàmm la, jàmm ak liggéey rek mooy doxalinu suñu yoon ñun, muy yoon wi nga xam ne moom ci la ñu nekk, muy yoonu lislaam, di yoonu Xaadimu Rasuul. May leen diine yi jàmm la, jàmm ak liggéey, jàmm ak liggéey rek. Kon mbokk taalibe yi nekk ci Europe, rawatina ci Italie gi, nañuy góorgóorlu ci wane jàmm jooju nga xam ne moom la Xaadimu Rasuul wone, di góorgóorlu ci luwaay yi, luwaay yi nga xam ne mooy moom la nasaraan bi tëral, ñuy góorgóorlu ci bañ a tooñ luwaay yi. Maanaam Wane itam jàmm ji nga xam ne moom la Xaadimu Rasuul indi ca jàmm jooju mooy ji nga xam ne moo ñuy jàmmal fii ci àdduna, jàmmal nu ci àllaaxira, mooy buñ tooñ ca ku ñu tooñ ñu baal la. Kon loolu yàlla na ko Yàlla dëgëral. Bolzano nag, wax dëgg Yàlla, réew mi yëpp am nañ pëseef, waaye fu leen ëpp pëseef day du yomb. Ca loolu itam dañ ciy sant sëñ Bas, maanaam moo ko doxee, wanu leen ko, tàggat ci ndaw ñi. Ndaw ñi tey jii fu ne la ñuy jóge ci Europe, macha Allah. Waa France ñëw nañ ak yeneen dëkk ak ci biir réew mi fu nekk, ndax cofeel gu ñu am ci sëñ Bas ak taxawaayam bu rafet ak pëseefam. Dañu ñaan suñ borom dëgëral ko bu baax a baax. Waa télé bi kon Touba Milano ñu ngi leen di sant bu baax a baax, di sant daayira yëpp, ñi ñëw ak ñi ñëwul ak ñi yéenee ñëw. Ngeen xam ne yéen ndawu Europe ak ndawu àdduna bi, sëñ Bas mi ngi liggéeyal fii maamam ju baax ji di Xaadimu Rasuul. Ca liggéeyal maamam mooy liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mooy liggéeyal suñ borom. Mi ngi liggéeyal suñ borom ci ndaw ñi, Yàlla rek tax ñu di ko wax, waaye mi ngi liggéeyal suñ borom ci ndaw ñi, ndax ku ne xam na ne fii mooy nooru Italie, mooy dëkk bi gën a nekk noor ci Italie. Bu fi defutoon lii dina doy waar lool, leneen moo fi am. Kon nag Mbàkke, ñu ngi la ci sant bu baax, di la ci gërëm, di ñaan suñ borom dëgëral taxawaay bi. Loolu lañ ne woon ñu ubbee ko ci rek, di sant ñëpp nag, di gërëm ñëpp. Jërë ngeen jëfati, wasalaamaaleykum wa rahmatulah.
Jërëjëf sëñ Maam Cheikh Mbacke ibnu Cheikh Mourtada, kàddu yi rafet na, matale na. Ñuy ñaan yow di Yàlla yàggal loolu te wéral la, ndax wax dëgg at mu nekk saa yu bis bi jubsee, foo mën di nekk, wax dëgg Yàlla da ngay bàyyi loolu lépp ñëw ànd ko ak mbokk yi nga xam ne ñoo nekk ci Touba Bolzano, te Cheikh Bassir mii jiite leen, wax dëgg Yàlla ci taxawaay bu rafet bu pësteef bu comme ni nga ko waxee. Waaye xam naa kon dañ la jox kàddu gi rek, xam naa nga soññaan ndaw ñi nga xam ne ñoo ngi ci biir liggéey bi, ndax soo xoolee liggéey bi dafa mel ñi ëpp ci ñi nga xam ne ñoo koy taxawee ay ndaw lañu, ñoo xam ne borom pas-pas lañ comme ni nga ko waxee, waaye ay ndaw yoo xam tamit ñu bëgg Seexul Xadim lañu, ñu am pas-pas tamit di doxee doxin wi nga xam ne moom la sëriñ bi tënkoon ne ku ko yaakaar na ci doxe noonu yi. Kon rek xam naa boo ñu mënee fàttali xëy na doxin woowu nga xam ne sëriñ bi bëgg na ndaw lu ko yaakaar doxe ni ba mën a am ngërëmu sëriñ bi ak it gën a amaat pasteef saa su ne ci liggéey bi rek. Xam naa soññee yooyu tamit ñoo ngi koy dagaan baax a baax, Mbàkke Bàlla.
Waaw, léegi ci loolu ndaw ñi moom, ni ma ko waxee rek, ku baax ki nga xam ne moo fi nekk xalifab Sëriñ Tuubaa di sëñ Muntaxa, doxinam ku ci jàngat rek doy na sëkk, maanaam bind ñi nga xam ne noonu la def ci wàllu fonk xam-xam, pëseef, bëgg sëriñ bi, bëgg xasaayit, loolu doy na sëkk. Dëkk bi ñu nekk dëkk bu doy waar la boo xam ne ñun xam nañ fi lu baree bari, ak ci yeneen dëkk Europe yi ak ci Afrique ak ci àdduna bi. Waaye àdduna bu jaxasoo la boo xam ne lépp du luñ mën a wax ci média yi, waaye daal li ñu sëñ bu mag bi Xaadimu Rasuul wax ci biir mbindam yi, nañ koy jàng, di ko xool ca di ko jëfe rek. Loolu rek moom mooy mbir mi. Ca xam ne nit foo nekk ak lu mu ruqee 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 ruqee, boo fa wéetee ne lu ma neex defit, xamal ne suñ borom mi jàkkaarloog yow. Nañu ko Cheikh Mamadou Mourtada daan waxee rek, mooy góorgóorlu ci ndigal yi, bàyyi tere yi. Ndigal yi xam nañ ko, xam nañ tere yi, ndax tere yi moom mooy lépp loo xam ne soo koy def doo bëgg ku la fekk rek, moytul loola. Yéen nag dañ leen di sant bu baax, di leen gërëm, ndax amu leen li ñuy wax complexe fu ñu leen fekk. Ca loolu sëñ Bas mi macha Allah moo ko def ci ndaw ñu bari fii ci gox bi. Fu ñu leen fekk seen yére yi ba ñu ñëw seen yére olof, nekk seen melow taalibe ak seen melow jullit. Bari na ñoo xam ne ci seen ñàkk xam léeg-léeg nga gis leen sax ay bennet la nag, bariwul, waaye ñoom dañuy sax a rus a nuyu wala ñu rus laa xammiku wax la làng bi nga de. Loolu nag baaxul. Loolu itam maa ngi ciy ñaax ñëpp, ca xam ne li nu am dara gënu ko, muy diine ji ñu am ak yoon wi ñu am ak askan wi ñu am ak réew mi ñu am. Waruñoo taxaw di complexe ci kanamu kenn. Kon jàppante ngir Yàlla, xam ne boo dajee ak sa mbokkum jullit, nuyu ko, dalal ko, amal ci moom fulla. Bu am na ñoo xam ne dama Yàlla jégal nag bariwul, waaye léegi-léeg nga romb leen ci gaar yi wala ci yenn gox yi, dañ lay sax a rus a nuyu wala ñu rus laa wane ne maanaam daal ay sénégalais lañu wëgg. Loolu nag baaxul, loolu baaxul. Waaye yéen ñi nga xam ne de yéen a ngi topp ci sëñ Bass ngeen di liggéey, loolu nekkul ci yéen. Loolu moom ñu ngi leen koy sante. Kon daal nit ki fu mu nekk rek na wettali ko Yàlla, wettali ko sëñ bi, ca xam ne loolu rek mooy jariñ tëla tey ak ëllëg. Leneen lu dul loolu rek du dara, waaw.
Jërëjëf sëñ Maam Cheikh. Kon mel na mbokk yi xam ñoo doon bàyyi xel Touba Monde bi TV. Kon ki doon àddu sànq rek mooy sëñ Maam Cheikh Anta Mbacke moom Cheikh Mourtada al Mujahid Akbar, fii ci Touba Bolzano, ci cant nga xam ne moom la daayira Matlaboul Fawzeyni di taxawal ci taxawaayu Cheikh Amadou Bassir mi nga xam ne saa su ne moo koy teew, muy sëñ Bass Maraxib. Ñuy sant ñëpp kon di leen gërëm. Xam naa sëriñ bi di leen ñaan Yàlla yàgg taxawaay, ñu yàgg koo fekk, yàgg koo ànd ci barkeb Seexul Xadim, barke Cheikh Mourtada mi nga xam ne tey lépp loo xam ne ñoo ngi koy dund fii ci Europe ci lislaam, taawee ko Sëriñ Tuubaa rek, wax dëgg Yàlla ab liggéeyam. Kon ñu ñaan tamit Sëriñ Mourtada tamit Yàlla yokk ay leeram, taas ñu ci barkeem, yàggal fi tamit taawam bi fi nekkal, sëñ Mamoor Mbàkke moom Cheikh Amadou Mourtada.
Bu ko defee ñu fàttali itam bu baax rek 8 juin boobu nga xam ne moo nekk Brescia, ca xam ne bisu bépp jullit la, bisu bépp taalibi la. Damay faral di wax ne 8 juin nekk na lu nga xam ne ñëpp ci war a jàpp, ca xam ne bisu Serigne Touba la. Bis la boo nga xam ne moom it moo bisu Bolzano bi mën naa dem sax ba war a mën a mel ne aju Makka wala mu jege ko. Ca boobaa njariñu tubaab yi la, njariñu diine ji la, ndax Xaadimu Rasuul jàmm ji nga xam ne moom la yor, moom la boot, dañ ko war a woon àdduna bi yëpp ñu roy ci, ndax àdduna bi yëpp jariñu. Jërëjëf.
Jërëjëf Mbacke. Kon mbokk yi, ñuy sant ñëpp di gërëm ñëpp. Kon dina ko salaamaaleykum wa rahmatulah barakaatuhu. Jërë ngeen jëf.